Salaamaaleykum, jàmm ngeen fanaan, guys? Mbaa def leen dara. Ma ñëwaat rek di fàttali ñu gëm suñ bopp, no matter what, buñ surrender. Xaduna bu la joxee yi nga bugg ci xaduna, nga xam yi nga bugg, xaduna di demee ni la neex. Yenn yi ngay fàtte luy gëm sa bopp. Xaduna bu la joxee li nga bugg, nga gëm sa bopp ci biir loolu. Xam na nit ñi koy def, waaye dafa jafe. Li yomb mooy nga beewu wala jos fàtte yow yaay kan, fàtte sa valeur, ba tax ngay def yeneen yoo xam ne fa lay yàqal sa àdduna te doo ko gis. Kon nag gëm sa bopp, buñ ko waxee, bu àdduna du def lu la neexut, ci nga ko war a gën a def. Te àdduna buy def lu la neexut, moo gën a yomb nag nga fàtte sa valeur, fàtte yow yaay kan, yàq sa bopp. Bu àdduna def lu la neexut wala di mel nu la neexut, ci la gën a yomb pour nga def loolu. Waaye ba tey xamal ne gëm sa bopp, boo ko defee, boo xamee boo xamut, bu àdduna def lu la neex ak buy def lu la neexut yëpp, doo yàqu, doo def yenn yi, ndax nga xam sa valeur. Kon nag nañ continuer di gëm suñu bopp, yëpp dana baax. Waaw, ñëwaat si mbiri gëm sa bopp moo doon wax rek. Benn minute bi kenn mënu see wax lu am fayda. Boo gëm sa bopp, surtout bu àddina di def lu la neexut wala àddina di demee lu la neexut. Su ma nee àdduna, including nit ñi ak ndogali Yàlla wala stuff like that. Yàgg naa di waxaat yi yëpp ne nit gëm sa bopp moo fa mel ni sa palansoor goo xam ne moo lay tiim si àdduna. Du tax nga yàq sa àdduna, fay tax nga xam lu baax li nga bugg. Nit ñu bëri fañ foog ne suñ gëmee seen bopp duñ xam yu baax yuñ bugg, ba tax ñuy xaar di def lu ñu war a def, surtout buñ jaxlee wala àdduna nekk di leen def leneen loo xam ne bugguñ ko. Gëm sa bopp, buñ ko waxee pour boo jaaxlee la, booy jooy sax, fomp sa ronkoñ yi sax, ñëwaatal ci gëm sa bopp te xam ne yëpp dana baax. Nit ngay jàng xam nooy motiver sa bopp, xam sa valeur, xam nooy gëmee sa bopp, def yu baax yi nga war a def si àdduna pour nga xam yu baax yi nga war a xam. Te bul surrender, bul xaddi, bul dugg ci yenn yi, bul surrender ci yenn yi. Xamal sa valeur, su ko kenn xamul, yow nga xam ko. Soo gisee may wax yëfi gëm sa bopp lu bëri, askan bi dañ dund métit, moo tax askan bi di négatif ak a yërëm seen bopp. Benn minute bi kenn mënu see wax dara, waaye continuer rek. Sëy yu bon yi ne ci askan bi te bëri fi depuis suñu maam yi moo waral jàmbatu bi. Sëy bu bon boo xam ne fañ la forcé nga sëy ak nit ki, muy góor gi lañ forcé wala jigéen ji wala yéen ñaar ñëpp, kenn du si mën a happy, wala kenn ki nga xam ne mooy def lu ko neex wala di wuti bànneex feneen, wala moo gën a mën a muñ, moom xëy na dina ko xandulee beeta, waaye keneen ki nu mu koy xandulee mooy ay defante wala njaaloo wala jàmbatu. Dafa des si kan moo gën a xamee métit bi ak kan moo gën a mën a muñ ak kan moo dul jàmbatu wala def yu bon. But that's another story. Loolu yëpp du mën a xaj ci benn minute. Waaye sëy yu bon yi nu mu linkee si suñ problème yi nga xam ne moom la Afrique di jooy yëpp, su ma ko naree bët set, sëy yu bon yi moo waral dóor xale yi, moo waral njaaloo yi, moo waral xarit yu bon yi, waral wujj yu bon yi, xarit yu bon yi, soxot gi, jamante geeg soxot geeg mbon gi na ci askan bi, mbooleem lu la naqadi, nguur gu bon gi, everything ci sëy yu bon yi Afrique yi la jógee. But video bi is not about sëy bu bon, it's just about ñun ñu xam feebar bi fu mu jógee, lu tax askan bi di jàmbatu, di yërëm seen bopp ba duñ mën a gëm seen bopp, duñ mën a protect seen bopp, surtout bu méttee duñ mën a muñ jàmbatu bi. Askan bi li ñu war a def pour support suñ bopp, lu ñuy dimbale mooy gannaaw buñ jàmbatoo, yërëm yi suñ bopp, blame nit ñi ba even blame Yàlla ji sax boog, wala just blame nguur gi, wala blame tubaab yi, wala blame mbott yi janax yi, def lu ne. Suñ paree nag nañ toog xool, blame suñ bopp ci problème bi, suñ wàll ci problème bi. Bu dee problème yi sëy la, bu dee problème yi mbokk la, bu dee ngaa bugg am xalal wala anything loo bugg, just xoolal sa wàll si problème bi, xoolal yow looy def pour nga mën a xam lu baax li nga bugg. Maanaam bu dee jàmm nga bugg ci famille bi, wala jàmm nga bugg ci sëy bi, wala xarit bi, nga commencé di doxal jàmm, yow nekk nit ku baax ki yow, loo xam ne xarit bi bu la ko defoon du la neex, wala mbokk bi, wala sëy bi, wala anything, bul def loolu yow sa bopp. Su dee wér gu yaram nga bëgg, nga commencé lekk-lekk yu baax, entraîner, tëdd nelaw, moytu ay chemical yu bon yi, surtout sàngara, drogue, alcool ak yu bon yi. Su dee xalal nga bëgg, nga gëm sa bopp, jàng métier, wut dara looy masta te peeseen te xaar, xool yoon bu baax bu àndut ak réccu ak xalku ak toroxtaande ak tëddi kaso ak feebar. Nga gëm sa bopp, continuer. Dafa mel ni géej, léeg-léeg gannax gi fay rëy ba ngay jooy, léeg-léeg gannax gi fay bëri doole ba mën a yóbbu àddina si wala mën a yóbbu ay nit, waaye léeg-léeg fay dal ñiis, dellu gannaaw ba nga ne géej gi wasapu ne. Su méttee, su gannax gi rëyee, muñal te xam ne dana dal, dana calm down again. Comme ni ma koy waxee rek, soo gisee du may sonn pour wax façon wax yi, mooy askan bi dañ dund métit, muy dóor xale bi, sëy yu bon yi, métital xale ak jigéen bi, askan bi di def ma di ko xeexat yi yëpp moo waral yërëm sa bopp bi, xaddi ak yàkkamti àdduna pour xam àdduna bu baax. Léegi su ko defee nga mën a nokki, mën a noppaliku, foog ne ndax da nga mën a xam su boobaa jabar ju la neex wala jëkkër ju la neex, wala askan bi dañ la bugg, su boobaa respect la. Te it's not like that. Ñoom ñu si bëri su boobaa li tax ñu di la bugg mooy xalal ji, te ñoom ñu si bëri su boobaa sa life is gonna be more in danger soo oytu te xam nit ñi ngay àndal. That's another story. Yal nañu si Yàlla musal. Yàkkamti xam bi askan bi di def yëpp ci dundu métit bi la bokk. Nañ leen calm down rek, sa bés a ngi ñëw, bul yàkkamti, njëkk a fecc taxutam moom géew. Defal lu baax li nga war a def te calm down. I hope ne du ngeen sonn si vidéo yi, because man moom du ma siy sonn. Askan bi dañ lay programme pour bul gëm sa bopp, bu ko defee ñu mën laa use ñoom.
Écoute bi sa waajur, sa jëkkër, ki lay yar ku ne bi nga nekkee xale, écoute bi sax sa élève bi lay, sa teacher bi lay jàngal yow, élève bi nga ko war a def mu gëm boppam. Waaye soo ko defee mu gëm boppam, ngay foog ne du la respect wala du la gëm yow torop ba tax mu di la jaamu. Teacher yi nga xam ne ñoo lay jàngal sax, buñ baaxul noonu la ñuy def. But surtout waajur bi lay yar wala ñi lay jàngal alquran wala askan bi ni ñuy yaree xale, ñu bëri noonu la ñuy def. Again, loolu fay tax borom du gëm boppam, fay tax su màggee di jàmbatu, di yërëm, ba pare di yaakaar nit torop ba fàtte moom lim man, lim man ba raw nit ki mu yaakaar fa koy fàtte. Askan bi fa bëri xeeb sa bopp, yàkkamti ak moo waral sëriñ yeeg mer jam wala yàkkamti àdduna ba tax dugg géej dee wala sàcc ñu, stupid stuff yi ñuy def, wala sëy kuñ war a sëyal bu ko sax xalal, muy góor wala jigéen. Mbooleem yu bon yi ñuy def, nguur gi sax soo gisee buñ toogee di jël ay millions pour suñ wàccee buñ sonn yëpp, gëma di seen bopp la ak dund métit ak soxor. Soo gisee askan nit ku ñuul di soxor ba pare di def lu baax at the same time, again, métit buñ dund la, dañuy def soxor boobu noonu lu si bëri pour protect seen bopp. Te duñ koy gisee ne sax ne soxor la. Ñenn ñi si ñoom jëw yu bon yeeg njaaloo beeg selfish, maanaam comme Afrique government suñ toogee di defar seen bopp rek, di defar seen doom yi rek, fa ñuy bañ suñ wàccee nit ñi ñaawal leen, tuutil leen, wala suñ wàccee kenn du leen jëlaat wala kenn du jëlaat seen doom wala dara. Again, comme dundu métit bu may xeex rek, muy dóor xale, tocc xale, sonnal xale, ak waajur yi nga xam ne lu leen neex def te ku wax dee, loolu yëpp moo waral nguur gi di ñu delloo soxor boobu, lu leen neex def, di protect seen bopp. Ndax métit buñ dund, ñu di leen dóor, di leen abuse bañ nekkee xale, fa ñuy wax ne léegi su ma magee nit ñi fañ may sonnal, wala su ma ñàkkee may sonn, wala su ma xamul nangam bi may sonn. Moo waral askan bi even lekk yu neex yi ñuy focus su baaxul si yaram sax, loolu yëpp bànneex la ak protect suñ bopp bi ko lekk is a form of joy. Dundu métit fay waral bugg lekk, dundu métit fay waral yeneen ak yeneen. Moo waral askan bi mu xam nit ñuy bëri wax wala nit ñuy noppi duñ wax atool, surtout buñ waree wax. Loolu yëpp dundu métit moo koy waral. Nañ leen xam.